Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, waaye jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñi ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, di leen ndokkeel ci weeru koor gi nga xam ne ci lañu génn. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunu koor, waaye itam nangul ñu sunuy naafila, nangul ñu suñuy sarax. Ñoo ngi nuyu soppee ak am di jàmm yépp, di leen baalu àq niñ koy baaxoo defe ci aada ak ci diine yépp ci bis yu mel nii ñu jóge, nga xamante ne nekkoon ci xéewal gu rëy muy koor, ba Yàlla dogal ñu jeexal ko, nekk ci kori, nekk ci fan yi nga xam ne moo njëkk ci weeru kori. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne woor na weeru koor ba mu jeex mu toftal ci juróom benni fan, muy juróom benni fan yi ñu nekk di fani naafila, day mel ne koo xam ne woor na dundam gi yépp, ci buñ ko ko fulalee benn fan bu nekk ñu defal ko ko 10. Ñoo ngi ñaan borom bi mu nangul ñu mboolem jaamu yiñ ci doon def. Niñ koy faral di waxee nag, weeru koor moo jeex, waaye jaamu Yàlla moom jeexut. Suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi fi ba tey. Lim daan bëgg di ko digle ba tey jii loola la digle. Yi araamoon it ba tey jii loola la araam. Koor nag dajaa amoon loo xam ne mooy bàyyi lekk ak naan ak bànneex ci sëy bi ci bëccëgu weeru koor. Loola moom jeex na. Koo xam ne moo la taxoon di jaamu Yàlla man ngaa lalli, waaye nag koo xam ne danga doon jaamu te borom bi subhaanahu wa taala tax ak topp ndigal, loolu moom du jeex ba mukk. Wax ju am solo jooju moom la Seydina Abubakarin Siddiq radiyallahu anhu waxoon ca ba ñuy tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna. Am ñu jàpp ne àdduna moom daa mel ne day jeex. Mu ne nag koo xam ne Muhammad nga doon faatu, nga doon jaamu, fa inna muhammadan xat maata, Muhammad moom faatu na. Waaye koo xam ne yàlla nga doon jaamu nag, fa inna allaha moom xayyun laa yamuutu, suñ boroom mi ngi fi te it du fi jóg mukk. Loolu nag li ciy dimbali nit ki mooy li ñuy wax al imaan, te mooy ngëm yàlla. Beneen bi ci topp mooy al ilmu, te mooy xam. Ngëm baax na lool, waaye borom bi daa fonk xam. Moo tax sax mu jiital ñi xam ci lépp. Bëgg nit ki itam ni mu gëmee muy góorgóorlu bay jéem a xame noonu. Yal nañu yàlla nangul mboolem taxawaay yiñ ci amoon yépp. Maa ngi leen di ndokkeelaat, di ndokkeel imaam yi, xutba yi ci jullik iid gi, waaye taxawaay yi nga xamante ne ilimaan yeeg nit ñu baax ñi am nañ ko ci. Yal na yàlla nangu lépp. Lu ci nekk ay njuum te yal na ko yàlla jéggal ñi ci juum, te may ñu dundaat ba fekkee weeru koor ak jàmm. Noonu laa ciy ndokkeele suñu xarit yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci Almisbaax saa su nekk, di wét leen teeg ñun ci waxtu wi. Démb la jotaay bi waroon a ñëw, waaye julli geeg nekkoon ca daara ja bokk na ci li tax mu demee noonu. Yal nañu yàlla boole sàmm ba saa yu ngeen taalee ci waxtu wi ñu am wérug ngeen dégguñu, yéen it ngeen am wérug di ñu déglu, te ngeen di dajeeg bind yu yees yoo xamante ne danañ ci mën a bokk di ci jéem a jariñu ñun ñëpp. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi siyaare bu baax a baax jàngkati alxuraan yi, jàngalekati alxuraan yi. Li ma wax léegi ne ngëm, xam nga ngëm yàlla moom xéewal la, ni'matul imaan. Fa inna al imaana huwa ajalla ni'amillahi ala al abdi. Dañuy wax ne ngëm yàlla, ngëm ci boppam dafa bokk ci yi gën a màgg ci xéewal yi yàlla di defal jaam bi. Waaw, ku gëm borom bi subhaanahu wa taala rek, walakin allaha xabbaba ilaykumul imaana wa zayyanahu fi qulubikum. Borom bi subhaanahu wa taala moo leen baaxe li nga xam ne mooy ak ngëm, waaye ngëm yàlla gi ñëw nag taaral seen xol. Ndeke xolub jullit bi bu gëmee boroomam day daal di nekk xol bu taaru, waaye day nekk xol boo xamante ne ngëm yàlla ga da cay dëgër. Ki gëm yàlla it, aaya ji ci suratul xujuraat aaya 7 aaya 8 bi mu waxee wa zayyanahu fi qulubikum, lam ca teg mooy wa karraha ilaykumul kufra wal fusuuqa wal isyaan ulaika humur rashidun. Borom bi nee na ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo jub, ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo tegu ci yoon. Nee na ñooña day ngëm yàlla dafa nekk ci seen xol, waaye ñu bañ ak kéefër, bañ ak caay-caay, bañ ak mooy yàlla. Waaye li ma waxoon ne ngëm yàlla xéewal la gu yàlla defal nit, te mooy xéewal gi gën a kawe, aaya ji ci topp da koy dëggal, ndax daf ne lool nag fadlan min allahi, xéewal la gu bàyyikoo ci yàlla, wa nixmatan, wa nixmatan, yiw la wu bàyyikoo ci yàlla di ngëneel, wa nixma ak xéewal gu rëy rëy rëy. Yàlla nañu ko yàlla defal, ngëm yàlla nekk ci suñu xol, moom mi nga xam ne mooy aji xam ji, mooy xaji, mooy aji xereñ ji. Walakin allaha xababa ilaykumul imaana, waaw, wa xasanahu wa xarrabahu minkum, rafetalal leen ak ngëm yàlla, def ngëm yàlla man laa jege te doo ci am dara looy déng-déngi, doo ci am dara looy déng-déngi, tàbbal ko ci xolu ñi nga xamante ne ni ñoo gëm yàlla. Waaw, ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla, ngëm yàlla nekk ci seen biir xol, nekk ci seen biir xol, waaw, fees ci dell. Waaw, ngëm yàlla nekk ci seen biir xol doon loo xamante ne lu ci fees dell lay doon, nga xam ne suñ boroom a leen koy tànnal. Mooy tax nit ki def lu baax yomb ci moom, dem fu baax yomb ci moom, ab xolam sawar ci, ay jéegoom sawar ci, muy am yéene ci bu koy def, muy am yéene ci bu koy def. Noonu yi la seppee ci xol ya, def leen ñu bañ li nga xam ne mooy ak kéefër, al kufra, te mooy al kufra billahi wal xuruja an taatihi, mooy weddi yàlla, génn ak toppam, génn ak toppam, di dugg ca ya nga xam ne mooy waral bakkaar yu mag ya, mooy yàlla ya, jéggi la nga xam ne mooy daytali borom bi subxanahu wa taala ya. Ñi nga xam ne dañoo am ak ngëm, ñoom dañuy mucc ci loolu.
Kon ngëm yàlla mooy yiw wi gën a rëy, yàlla nañu ko yàlla defal. Moo tax ma bëgg a tàmbulee suñu waxtaan tey ci ak ngëm yàlla googu, wala ak ngëm ci boppam, ak xixatul imaan. Al imaanu fi shar'i inda ahli sunnati wal jamaa, déggin wi nga xam ne moom la ci waa sunna yor, ndax xam ngeen ne diine ji daa bari kuréel. Dañuy wax ne ak ngëm xawlun bil lisaani wa i'tiqaadun bil qalbi wa amalun bil jawaari'i yaziidu bi taa'ati wa yanqusu bil maxsiyati. Dañoo wax ne ak ngëm lu ñuy wax la ci aw làmmiñ, waaye itam nag lu ñuy fas la ci ab xol, lu ñuy jëf la ci ay cër. Ñett yi day daje. Maanaam gëm naa, nit ki da koy wax ci làmmiñam, mooy seede naa ne yàllaa ngi fi, moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, làmmiñ wi koy tudd. Waaye làmmiñ wi dong doyut, dañoo bëgg mu nekk pas-pas bu nekk ci xol. Fi mu ne ki ko wax ci làmmiñam te fasu ko ci xolam, kooku mooy ab naafiq. Waaw, ki ko nanguwut a wax diitu, kooku moom la ñuy wax ne mooy ab yéefar. Kon dañ koy wax ci làmmiñ ba noppi fas ko ci sab xol, di ko jëfe ci say cër. Wax gi moo lay boole ci diine ji, waaye jëf ji moo la ciy bàyyi. Waaw, diine ji waxala ciy dugal, waaye jëfala ciy bàyyi. Noonu la ko Oustaz Lamine Sarr di waxe. Ngëm yàlla day yokku ci ak topp yàlla, ngëm yàlla day wàññeeku ci ak mooy yàlla. Moo tax léeg-léeg nit ki tollu jamono joo xam ne ngëmam day feebul, léeg-léeg mu yëg ko, yëg ni moom dafa am li ñuy wax doxful imaan, maanaam ngëm yàlla gu feebul. Waaw, léeg-léeg it nit toll foo xam ne nag day yokk ak ngëm yàllaam, mu ngi koy yokkee ci ak topp yàlla, àndandoo yi jaamu yàlla, milieu yi nga xam ne dañ fay jaamoo yàlla, dundal ak ruuxam ci jaamu yàlla, day dem ba ak ngëm yàllaam day yokku. Mi ngi wàññikoo ci mooy yàlla, milieu yi ñu mooy yàlla, àndandoo yi nga xam ne dañuy mooy yàlla, ak lépp loo xam ne rek bàkkaar la, muy masiya. Bu boobaa kon dañuy gis ne mënta ñàkk ki nga xamante ne dafa gëm mbir yi, an yantiqa bi lisaanihi wa yactaqida bi qalbihi wa an yacmala bi jawaarihi. Mooy mu tudd ko ci làmmiñam, mooy li ma waxoon léegi, fas ko ci ab xolam, jëfe ko ci cëram. Fa isaa naqasha shay'un min haadihi al umuur lam yakun mu'minan. Ñett yi bu ci manqué rek nekkatut koo xam ne ab jullit la, nekkatut koo xam ne ku gëm la. Ku gëm moom la ñuy wax ab jullit, mu'min. Imaan mooy gëm yàlla, mu'min mooy ki ko def. Kooku nag bu ko defee ni mu ko war a defee, moom la ñuy wooyee muslim, mooy ki nga xam ne dafa jullite, dafa wommatul boroomam subhaanahu wa taala. Kon day yokku ci ak topp yàlla, day wàññiku ci ak mooy yàlla. Xawlul qalbi tasdiqun wa itqaan, maanaam pas-pas bi nga xam ne moom la koy fas ci xolam mooy dëggal ko, dëggal ko, dëggal ko ak mu wóor ci moom. Léegi xawlul lisaan nag, li muy wax ci làmmiñam, pour ñu ne ngëm yàlla dañ koy wax ci làmmiñ, mooy atakallumu bi kalimatil islaam, mooy muy wax, mu wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Li des ci dundam nag, làmmiñam wi doon làmmiñu ku gëm, làmmiñ wi bañ a doon làmmiñu ku gëmul yàlla. Nga xamante ne làmmiñu ku gëmul yàlla mën naa saaga, mën naa wax ay baat yoo xam ne diine da koy bañ, waaye mu jéem a xam làmmiñu ku gëm yàlla moom lu ñuy xaar ci moom. Mooy bu dara daanu woon nga ne subhaanallah, bu demoon ba jaaxle tey wax xasbunallahu wa nihmal wakil wala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, bu tiitee, bu amee xéewal delloo ko ci yàlla, alhamdulillah, bu tissoolee sant yàlla, bu ubbulee muslu ci seytaane, buy nuyoo di wax asalaamualeykum. Baat yi nga xam ne baati kàddu waxinu lislaam la. Lislaam dafa am ay waxam, ay waxam. Defe naa moom ngeen di wax ay terme yoo xamante ne terme lislaam la, di wax subhanallah bu fekkente ne daa tiit wala dara daanu wala dara, waaw, bañ a tudd kenn, waaye muy wax subhanallah, ngeen baal ma. Buy giñ di giñ ci yàlla, waaw, buy sant di wax alhamdulillah. Baat yi mën naa doon lu muy wax ci arab, ci baatu arab yi ñu wax, waaye du baati arab lañ ci jublu ci kalima gi, waaye liñ ci jublu mooy wax waxinu lislaam. Pas-pasu ngëm yàlla ci xol mooy atasdiqu wal itqaan. Waaw, xol moom dafa ruqe, borom bee xam la fa nekk ak borom xol bi.
Waaye làmmiñ wi moom liñ ci bëgg mooy atakallumu bi kalimatil islaam, moom laa doon jéem a saraa noonu. Jëfe ci xolit mooy nag yéene ak sellal yéene ji, mooy li muy jëf mu am yéene def ko te yàlla rekk tax. Jëfe ci làmmiñ maa laa yu addaa ila bihi, mooy làmmiñam bi du ci jëfandikoo lu dul ka tilaawatil qur'aan wa saa'iril askar, waaw, jàng alqur'aan ak di tudd boroomam subhaanahu wa taala. Jëfe ngëm yàlla ci cër yi nag mooy wommatu ci mboolem topp yàlla yi, li nga xam ne yàlla da koo digal sa cër yi ci ak jaamu, bu jotee nga jóg defi ko, fexee làggal say cër ci jaamu yàlla, fexee làggal say cër ci ak jaamu yàlla. Loolu lu am solo la, lu am solo la. Al imaanu huwa iqraaru bi shay'in an tasdiqin bihi wa laysa mutlaqa tasdiq. Ngëm yàlla mooy saxal dara loo xamante ne danga koo dëggal ba noppi saxal ko, waaye du lu ñu dëggal dong, du lu ñu dëggal dong. Yal nañu yàlla def ñoo xam ne dañ koy gëm, gëm gu ànd ak di ko wéetal, ndax loolu mooy tax ñu mucc ci li nga xam ne mooy bokkaale. Waaye ngëm goo xamante ne dañ koy wax ci suñu làmmiñ, fas ko ci suñu xol, waaye di ko jëfe ci suñuy cër. Al aimma di boroom xam-xam ya, ñu mag ña, ñu jiitu ña, dañ doon wax ne al imaanu xawlun xawlul qalbi wal lisaani wa amalil qalbi wal lisaani. Mooy li ma doon wax léegi ne ngëm yàlla dañuy wax ne waxi xol la ak làmmiñ, jëfi xol la ak làmmiñ. Waxi xol la ak làmmiñ, jëfi xol la ak làmmiñ. Moom laa wax ne la waxi xol bi mooy dëggal ak wóor, waxi làmmiñ mooy di wax baat yi nga xam ne mooy baati lislaam yi. Jëfi xol bi mooy yéene ak sellal, jëfi làmmiñ wi mooy di jëfandikoo yi nga xam ne moom la lislaam bëgg nga di ko jëfandikoo ci ay wax. Yi nga xam ne moom la lislaam bëgg nga di ko jëfandikoo ci ay wax. Moo tax boo xoolee da ngay gis xawlun wa amalun wa i'tiqaadun, muy wax ak jëf ak pas-pas, ñett yi la. Wax mooy li ngay wax nii nit ñi di dégg, nit ki day wax dara, waaye bu dee ci cadre diine li muy wax nag dañoo bëgg li muy wax engagé ab xolam, mooy pas-pas bi. Léegi nag bu jotee itam mu def ko ci ay cëram, mooy jëf ji. Loolu moom laa la wax ne la day yokku moom ngëm ci ak topp yàlla, day wàññeeku ci ak mooy yàlla. Di benn lumb boo xamante ne bu ma ko doon wax tey damay wax ne aqaida al imaani wa axlaaqahu wa axmaalahu. Pas-pas bi nga xam ne mooy pasum ngëm, ak jikko yi nga xam ne mooy jikkoy ku gëm, waaye ak jëf yi nga xam ne mooy jëfi ki nga xam ne dafa gëm boroomam subhaanahu wa taala. Saxal googu ak nangu googu nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala ngay gëm ne mi ngi fi, nga gëm ne mi ngi fi, di ko wéetal, di ko wéetal ca turam yu rafet ya ak meloom yu màgg yu kawe ya ak jëfam yu sell yu yaatu ya, moo lay yóbbu ci an asmaihi wa sifaatihi. Bu nit ki àggee foofu nag min ahsami wusulil imaan, àgg na ca gën jaakaweeg sóobug ki nga xamante ne moo gëm borom bi subhaanahu wa taala. Gëm mbokk yi lu am solo la, bu àndee xam nag nekkati loo xam ne moo gën a am solo. Moo tax gën jaa àgg soobu ngëm yàlla googu li muy jural ki gëm borom subhaanahu wa taala mooy al ictiraafu binfiraadillaahi bi waxdaaniyati wa uluhiyati. Xam gi muy xam kenn suñ borom gi, li ñuy wax ñun wéet. Wéet mooy ku ne cundum, ku ne cundum moom képp. Loolu nag kenn dong ko def muy borom bi subhaanahu wa taala. Nit day nekk fu néewi nit ne dama wéet, wala mu jàpp ne moom doo nga nekk ne dama wéet, waaye borom bi subhaanahu wa taala moo wéet ca meloom ya, moo wéet ca meloom ya, wéet ca kennam ga, waaw, wéet ca kennam ga, wéetit ca nekk yàllaam ga. Waaw, loolu bokk ko kenn, daa wéet ca kennam ga, wéet ca nekk yàllaam ga. Loolu jaam bi lu muy fas la, lu muy jéem a xam la, lu muy jéem a xam la. Xamal ne yàlla amul ay collègue, ay jaam rek la am, ay jaam la am. Jaam ñi nag Rawante nañ ay dayo ci seen yitte ak ndimbalam moom yàlla. Waaw, ci seen yitte ju ñuy def ak ndimbalam moom borom bi subhaanahu wa taala. Am na ñum tànn ci seen biir, yónni leen, yónni leen, yónni leen ci jaam ñi, waaye ay jaam lañ ne ñoom. Inni abdullahi aataani al kitaab. Yonent yàlla Isa loolu la waxoon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax. Innama ana basharun mislukum, nit laa ne yéen, yuuxa ilayya. Boo gisee yonent bi ne bashar, bashar mooy nit laa, mooy xam ngeen samay waajur, diwoo ma jur ak diw. Yonent yàlla Isa waxut bashar, waaye moom abdullahi la wax, jaamam laa. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñu ko jiiñ yàlla, ndax xam nañ ñi ko jur ak fi mu juddoo, waaye mën nañoo ëppal ci moom ba jàpp ne daa nekk leneen lu dul nit. Mu bëgg a won ne ak lu mu metti metti, ak lu mu neex neex, ak lu ma leen yéem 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 yéem, jàpp leen ne nit laa, nit laa ni yéen. Nit laa ni yéen mooy koo xam ne dafa juddu, koo xam ne day faatu, koo xam ne day am lu ko neex, koo xam ne day am lu ko naqari, kuñ xam ki ko jur, ku am lu muy bëgg di ko man, am lu muy jéem di ko tële, waaw, am lu muy soxla mu faju, am lu muy ñàkk soxla mu faju, comme ni nit di mel, di juum. Est-ce que waaw, donte njuumteel yonent leneen la, waaye ci misaal nit laa. Li ma wuutalee yéen mooy yàllaa ma yónni ci yéen rek, yàllaa ma déey dara ne ma naa leen ko wax. Li ma déey nag jox na ma ay garantie yu tax ma man koo joxe, jox na ma ay garantie yu tax ma man koo joxe. Yonent yàlla Isa moom ne man jaamub yàlla laa, ndax moom daa juddu te gisuñu baayam, ndax da koo amut, ci coobare yàlla la juddoo ak na mu ko neexe. Kon kooku mën nañu déet, kii kat xamuñu ku ko jur, kon moo bind jaam ñi. Mu ne déet, man jaamub yàlla laa. Loolu muy yow muy man dañuy yëg ne borom bi subxanahu wa taala mooy ki wéet, mooy ki wéet ca doon allah ja bil waxdaaniyati, ca kennam ga, mooy ki wéetit ca doon yàllaam ga te mooy uluhiyati. Wa ibadatullahi waxda la sharika la. Loolooy ko yóbbu kon bu boobaa mu mën a jaamu boromam subxanahu wa taala képp te du ca associé kenn. Maanaam li ñu tudde jaamu, buy rendi yàllaay tax muy rendi, buy julli yàllaa tax muy julli, buy woor yàllaa tax muy woor, buy joxe azaka yàllaa ko tax mu di ko joxe. Mboolem jëf yi muy def tam tudd ak jaamu, du ko jëf ngir nit, du ko jëf ngir nit ñi, waaw, du ko jëf ngir bëti nit ñi, ñu nekk feek ñu bañ fee nekk ñoo yem ci moom. Loolu mooy jaamu yàlla bañ koo bokkaale, waaye sellal diini ji, wa ixlaasu diini la. Taxaw ci li nga xam ne mooy sharia saraihil islaam al-zahira wa aqaqihi al batina, taxaw ci sharia ci lu feeñ ak lu nëbbu, taxaw ci lu feeñ ak lu nëbbu. Mbokk yi, ngëm du ay baat kese. Bu doon baat kese kese, yéefari Màkka yi du leen jaral xeex, waaye xam engagement bi mu leen di jural moo tax ñi parewu doon pour engager wax laa ilaha illallah lañ leen daan wax, boo ko waxee rek mucc. Waaye biñ xamee ne laa ilaha illallah ji du waxi làmmiñ képp, pas-pas la war a doon cib xol, buñ ca noppee ay cër di ko jëfee, moo tax ñu taxawoon ci taxawaay yi nga xam ne moom lañ ci taxaw. Ki amee ngëm gi nag moo koy jural duxuulal jannati wan najaati minan naar, dugg aljanna ëllëg yowmal xiyaam, yal nañ ko yàlla defal. Waaye mucc ci sawara ëllëg yowmal xiyaam, yal nañ ci yàlla musal. Ngëm yàllaa fa yóbbu nit, ngëm yàllaa fa yóbbu nit. Moo tax borom bi ne walladina amanu billahi wa rusulihi ulaika humu saadiquun. Nee na ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla, gëm yonentam yi, nee na gaa ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo dëggal. Ahlal xalqi daraja baada darajatil anbiya fi dunya wa fi manazilil axira. Ñu dëggal ñii ñooy ñi gën a kawe ay daraja ci nit ñi. Maanaam garaat yi, defe naa dañ naan garaat sàngama féete kaw bii ci topp. Garaat bi gën a féete kaw ci bu nit di takk mooy doon ab yonent. Doon ab yonent fa la garaat yam. Biir yonent yi ca la am juróom ñoo xam ne ñoo ci ëpp garaat, ñi leen di wooye ulul azmi, juróomi général yooyu. Mu am ku leen féete kaw ñoom ñëpp, mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaatimul anbiya Wa imaamil mursalin. Gis nga bu yonent yi jàllee ci suñ biir ñun, ki la ci gën a gëm, gën a kawe ab garaat mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ñu dëggal ñi, asiddiquun. Loolu nag li koy njëkk indi mi ngi amee ci ngëm yàlla gi ma doon wax léegi, gëm boolem l'islam, globalité bi, bañ koo pàcc-pàccel, ngëmu xol, jëf ko ci say cër. Saa yoo yëgee ne am na mi ngi wàññeeku, ngay def lu ko yokk, di dox jëm ci doxiinu lislaam, ba noppi gëm ne da nga dajeek sa borom ëllëg. Loolu lu ko yitteel la. Moo tax mu ne wallazina amanu, ñi gëm, ñi nga xam ne dañoo gëm billaahi seen borom mu yàlla, wa rusulihi, gëm ne moo yónni yonente yi, nee na ulaika humu saadiquun, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo dëggal. Te ñi dëggal bu yonent yi jàllee ñoo ci topp, ñoo ci topp ci àdduna. Ëllëg yowmal xiyaam ñooy gën a jege yonent yi ab dal. Waaw, bu dalu yonent yi jàllee ñoo cay topp. Innamal mu'minuuna, alxuraan a ngi wax ñi gëm ñooy ñan. Aqaqa al imaana bihi wa bi rusulihi, di ñu won dëgg dëggi gëm yàlla ak gëm yonentam yi, daraja yi ñu am ëllëg yowmal xiyaam, daraja yi ñu am. Wax nañu ñooy ñan, waaye wax nañu daraja yi ñu am ca suratul anfal ay 2 ba 4. Borom bi nee na innamal mu'minuuna, ñi gëm, boo bëggee xam ñooy ñan, mu ne alladina mooy ñi nga xam ne ida zukira allaha wajilat qulubuhum. Waaw, mooy ñi nga xam ne buñ tuddee yàlla ci ñoom seen xol yëg ko, ndax dañoo gëm borom bi subhaanahu wa taala. Wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana, buñ jàngee ci ñoom alquran mu yokku leen ak ngëm yàlla. Loolu mooy buñ leen waaree ñu waaru. Wa ala rabbihim yatawakkaluun, mooy ñi nga xam ne day ci seen borom lañ wéeru. Waaw, ragaluñ, ragaluñ, ragaluñ. Ku wéeru ci yàlla am fit, ndax yàlla noppi na. Waaw, ku wéeru ci yàlla am fit, ndax yàlla noppi na. Ku fi bàyyi yàlla wéeru ci leneen, borom bi bàyyee la ak loola. Ndax kum namm ci yow aw yiw kenn mënul la koo tee jot, waaye kum namm ci yow safaan ba fooy làqu sax nga dul am nag. Yal nañu ci yàlla musal, yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla boole aar, may ñu ñu doon dëgg dëgg jullit yoo xam ne dañuy dund suñu tawxiid. Waaw, dañuy dund suñu tawxiid, dañuy dund suñu wéetal borom bi subxanahu wa taala ak kennal ko, ak kennal ko. Loolu moo ñuy yóbbu ci duñu gaaw a àtte kenn ci jàpp ne yaa ko gën wala yaa ko lenn, ndax bu boobaa rek nga daal di tàmbalee yàqule. Yàlla nañ ci yàlla boole musal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee jotaay bi mu ànd ak ñun ci waxtaani fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.